Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mbokk yi, ñu ngi ñëwaat ci waxtaan ci wàllu les capitalistes. Junjoon naa bi ma laata jeexal ci bële passé, wane ni juif yi mujj nañ indi système bancaire ak maanaam assurance, mu boole ko ci seen point économique. Waaye foofu nag ci lañ gañee wàllu économie bi fii ci monde bi. Su ko defee, banque yooyu, juif yi ñoom ñoo ko njëkk a créé. Nga gis ni banque yooyu joué nañ rôle bu mag a mag a mag a mag a mag ci développer économie les capitalistes ci seen jamono. Bokk na ci projet bi gën a rëy nga xam ne moom lañ bokk na ci li nga xam ne moo nekkoon seen objectif, mooy appuyer yenn projet yi nga xamee ni société yu ndaw yi wala société yu mag yi dañ koy bëgg, dañ koy soxla, moom mu financé leen ko, teg ci nag ay timbre, teg ci ay conditions yoo xam ni yu bëri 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 dafay delluwaat ci ñoom, nekk alal ju dul jeex. Loolu bokk na ci li may les juifs di ay capitaliste alal ju gaaw a gaaw a gaaw ci yoon wu yomba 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 yomb yomb. Loolu moo leen may ñu teg seen loxo ci économie mondiale. Su ko defee nag, bokk na ci seen condition yi mooy su fekkee ñëw nga pour ñu lebal la, dañ lay conditionné nga jël benn say valeur ci sa am-am, nga garanté ko. Lu demee ni kii da nga am ay maanaam kër goo xam ni titre foncier la, da ngay indi kayit gi déposé ko, wala nga am ay nag nga garanti ko, wala lu ni mel. Ñoom loolu lañ doon conditionné. Su ko defee, suñ demee ba temps bi jot, temps bi nga xam ne ci lañ la appaloon, nga xam ni bor ya njett nañ la, mënatoo koo fay, li nga xam ne moom la ñu appliqué mooy saisir. Dañuy ñëw teg loxo ca kër ga wala teg loxo ca nag ya, nga jaare fa yow dem sittin daahiya, maanaam nga perte. Pour nga jóge si nag, beneen affaire lay doon. Su ko defee, système boobu bi mu ñëwee moo tax borom kër yu bari, famille yu bari fa lañ jaaree daanu daanu gu métti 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 ci wàllu économique. Kon loolu mooy loo xam ni mooy système bancaire bi nga xam ne indi nañ ko, maanaam alak ci famille yu bëree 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 bëri. Banque li gën a gaaw a daaneel sus kii doomu aadama ci la bokk. Su ko defee, assurance it daanaka boobu taxawaay la xawoon taxaw, mooy deuxième système bi nga xamee ni juif yi amaloon nañ ko pour activer ko seen développement, ñu war ci am ay bénéfice sans ñu def benn coono bi. Mu nekk ay société moom, su fekkee assurance dafay nekk société boo xam ni dafay teel a jël bénéfice am te fekk commencé gu leen sax liggéey. Da ngeen di pacte bi dañ koy signé rek, moom bénéfice wu na déjà. Su ko defee, dañ naan su dee nangam ngay fay chaque fin de mois 50 000 wala 75 000 wala 100 000 francs pour bis boo xamee ni def nga am nga benn faille, moom mu remboursé ko. Su dee oto, su fekkee def nga ci accident, dañ lay conditionné ni soit ñu garanti oto bi kese wala ñu garanti oto bi ak client yi ci nekk. Yooyu yëpp su ko defee, yow mën ngaa dawal 60 ans yoo xam ne amoo erreur, sa xaalis boobu danga koy perte. Su ko defee nag, su fekk nga xam ne am nga erreur nag, xëy na nga dem ñu remboursé la ko. Kooku itam système la woon. Assurance boobu nag daan nañ ko def ci wàllu usine, assurer la usine, daan nañ ñëw assurer la wàllu commerce, wala ñu assurer la ci wàllu say bâtiment, wala ñu assurer la sa wàllu ay oto, wala ñu assurer la yow ci sa bopp. Assurance bi daal, lépp loo xalaat rek moom dañ ko ci naan dawal. Wan na ni la lii moom dañ ci assuré. Su ko defee, mu nekk alal ju jeex boo xam ni Dañ ka kii, dañ ci daan bénéfice ñoom, te mu jaradu nga signé rek, fa la assurance bi commencé. Kon boobu moo nekk tey deuxième bi nga xam ne moom laa doon waxtaane, wane ni banque yi ak assurance yi système capitaliste la ñoo xam ne ñoo ko fi indi woon. Ba léegi nag dugg na ci nguur gi, ba bisu tey dañuy imposer képp koo xam ni am nga oto, forcément mu neex la mu naqari la, foog nga assuré ko, sans mu nekkati léegi coobare boo xam ni sa coobare buy dellu ci yow la pour nga tànn. Kon bii moo nekkoon leçon tey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.